Teg ci bopp bi. Xam nga la mooy raison bi, la mooy laa expliquer. Parce que Ousmane Sonko moo taxaw, xam nga li Bokar di wax ni Ousmane Sonko moo taxaw daane man bu kenn jàpp ni ministre de la justice du poste politique. Su ma nee ministre de la justice demal nga poursuivre Déthié, day poursuivre Déthié, da koy topp.
Et pourtant ils étaient bien partis, hein.
Te non, mais beneen bi moo taxaw nee ñu DG ASER deful dara.
Mais parce que xam lu grave, xam nga la moo doy waar.
Mais oui.
Léegi nag da nga ñëw si yaa ngi wax ay waxu rapport scientifique ak rapport yi.
Alors
Man corps de contrôle laa lay wax.
Waaw.
Li tax ñu mën a am possibilité taxaw topp nit quoi, jékki-jékki topp Bokar, jékki-jékki topp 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 Secken bi.
Waaw.
Xam nga ñoom la mooy seen problème? Li ñu xamul, corps de contrôle yëpp ay magistrat ñoo fa rek moom des CENTIF. Man après dama toogaat gëstuwaat CENTIF quoi, di xoolaat CENTIF, parce que man dama doon wax CENTIF ñu ne dafa crédible, CENTIF nangam, CENTIF nangam, mais ma xool ndekete CENTIF xam nga ki fi ne xaw ma DG la, xaw ma lu mu doon.
CENTIF.
Président la.
Ngan di politicien la président CENTIF.
Kan mooy président bi?
Ah non,
Non mais président CENTIF, monsieur Diaby.
Monsieur Diaby, xaw ma nag Badara
Waaye
Inspecteur des impôts et domaines.
Diaby.
inspecteur des impôts, kaay may la.
Xaaral ma daaneel, xaaral ma daaneel rek, xaaral ma daaneel rek.
Non, déglu ma, bàyyi ma may la.
C'est-à-dire man li ma bëgg a wax rek mooy, c'est-à-dire moom en réalité
Xam nga lan la woon?
Bachir, jàppal loolu, mi ngi ñëw.
inspecteur des impôts la.
Waaw.
Déedéet, yemul foofu.
Dafa bokkoon ci parti Mame Mbaye Niang boo xam ne moom moo njëkk, maanaam li njëkk a dugal Ousmane Sonko ci liste.
MRDS, voilà, moo nekkoon trésorier MRDS.
Ah bon?
Oui, voilà, exactement,
Liste pour mu dem législatif. Liste bi, parti bi njëkk accepté Ousmane Sonko dugal ko ci liste.
Waaw.
MRDS, voilà,
Moom ñoom ñaar ñoo toppante woon. C'est-à-dire c'est des amis, ñoo bokk impôt domaine. C'est-à-dire en réalité ñun li ñu doon xeex
exactement.
Waaye mais gars yi, lu tax duñu wax yi ngeen di wax nii?
mais yii nii, c'est que lii il faut sénégalais xam ko.
Waaye yii, mais yii dafa absolument dafa am solo.
Léegi nag xam nga magistrat yi, gis nga magistrat yi, xam nga magistrat yi daf ci bari ñoo xam dañoo am fulla. Waxuma ñëpp nag, am na si ñoo xam ne peut-être moomuñ seen bopp, mënuñ si dara, mais am na ñoo xam ni kenn moomu leen. Te xam nga corps de contrôle yi, magistrat yi lu leer, magistrat lu leer nga koy wax. Lu leer nga koy wax.
Firnde, firnde.
Moo tax gis nga ñuy dissoudre ay OFNAC ak di def si yenn affaire, nekk ci assemblée nationale di lijjanti lu dissoudre OFNAC. Moo tax li grand bi di wax ni ñoom leen intéressé ñu ngi koy def ci parlement bi. Mais en réalité tey képp ku ñuy topp, c'est-à-dire li grave ci rapport CENTIF mooy CENTIF bu cité Abdou Karim Gueye, direct mandat de dépôt, amul xaaral ma réfléchir.
Mais kon foofu poste boobu kon warul doon poste politique.
Waa léegi yow man poste man su ma jëlee man man Abdou Karim su ma jëlee man moo taal sama xarit la, ah man ma ñëw jël pouvoir bi wax moo taal teg ko ci jël seken bi teg ko si bopp CENTIF, mu nekk président, nekk politicien, nekk sama waay, ñu yàgg nekk ci opposition bi, am suñu kii, ma ñëw di xool ñuy ku ñu neex ñu tànn ko tëj ko ba pare xool di saytu ba mu neex ñu, balaa ñuy comprendre, balaa ñu naan def naan deful, mu def 6 mois ci kaso bi.
Mieux vaut ça teg fa un magistrat.
En réalité mu bool nga mu nekk une pierre deux coups, nga naxee ko mouton yi nga xam ne war nga leen nii non damay arrêté wu, dama koy arrêté diw, damay arrêté diw, nekk ci geste boobu noonu. Ba pare nga réglé, nga def sa règlement de compte bopp yow.
Waaw.
Te loolu moom la ñu doon xeex ñun. Kan mooy taxaw rek Sénégal mun nañu ndax ñun xeexuñu woon lii? Ndax ñun mënu nañ dem ba Sénégal toll ci rab ku ñuy teg mu nekk CENTIF, nekk président CENTIF, nekk koo xamante ni politicien la.
Ah oui, xeex ngeen ko moom. Dañ koy nommer.
Ah,
Dañ koy nommer par décret, mu ñëw di ànd ak parti au pouvoir, di xool di cibler ay adversaire politique leen arrêté.
Ah.
Mais lan la ñoom ñun lan moo taxoon ñu taxaw buntu kër Sonko ñun ne police bu mu agsi wala bu ko
vraiment.
Waaw.
kenn barricade? Lan moo taxoon? Lan moo taxoon keroog bi Ousmane Sonko di wuyu ji, ñun ñëpp ñu wàcc ànd ak moom ci corniche bi, jàkkaarloog gendarme yi?
Wallaay.
Parce que dañ ne dafa am ay nit yu nekk ci bopp. Mais lan moo tax Pastef affecté Maham Diallo? Lu tax ñoom ñu affecté Mamadou Seck deuxième cabinet?
Abdou Karim, Abdou Karim.
Donc même pratique, hein.
Waaye maintenant dama bëgg a xam léegi ñun kon dañ doon xeex, ñun dañ doon xeex pour après Ousmane Sonko ñëw pour def règlement de compte am quoi.
Dara changé wul. Oui.
CENTIF est très dangereux te na ko Sénégalais yi bàyyi xel. CENTIF est très très dangereux. Ku ñu arrêté tey, amul kenn ku ñu arrêté koo xamante ni mën nañu la lii la def. Rapport mën na ko citer mu dem, day leeral rek, bu leeralee dañ koy bàyyi mu dem yoonam.
Waaw.
Tëggee nañ ko tëggin boo xamante ne nag balaa muy leeral di pare ci leeral mën a nekk ci kaso bi.
Fekk dugg nga kaso ba pare.
Ñu taxaw expliquer opinion bi, yàq sa dignité, yàq sa honneur, tas sa kër ba noppi, xeexee ko, toroxal la ci kanamu sénégalais ba noppi.
Ñam nga ba pare, ñam nga ba
Après ñu xool Mansour Faye par exemple. Mansour Faye dama ko seeti man, mu expliquer ma rapport bi ni mu cité rapport bi, moom turam déjà turam nekk ci
waaw.
De
rapport bi, moom daas bi moo nekk ci tur, daas bi moo nekk ci rapport bi.
waaw,
Ñu ne ko yow kaay.
Waxul article bi, xoolal loolu. Mu ne ma Karim man lan laa def?
Ñu ne ko yow kaay.
Ñu ne ko yow kaay. Léegi nag comme waxoon Ousmane Sonko toogoon na live ne Mansour Faye yow mënoo mucc.
Waaw, malheureusement c'est des discours ne xam nga neexut a rappeler nag.
Non, man mii dama daan wax naan Mansour Faye, xam nga Mansour Faye, xam nga man Mansour Faye man dama doon taxaw di ko, mais Mohamed,
Ay discours la yoo xam te ni moo dafa précédé jàpp yi quoi. Ah, Farba jël na wàllam, Lat Diop jël na wàllam, Mansour Faye jël na wàllam, et c'est des discours yi nga xam ne ça venait d'Ousmane Sonko et c'est dommage.
man dama doon taxaw, mais man dama doon taxaw naan Mansour Faye, Mansour Faye dama wuyu ji OFNAC, dem leen wuyu ji OFNAC, dem leen ngeen wuyu ji corps de contrôle yi, tellement accusation yi.
Oui.
Mais xam nga lu doy waar?
Waaw.
Parlons par exemple li mujj xew ci Alioune Sall par exemple.
Waaw, Alioune Sall mi.
Nga xam ni Alioune Sall a été cueilli la ngay cueilli la cueilli comme lu ñuy witt mango laa la wax nii.
maanaam dem jëli ko këram mel
Cueilli mel ni soo ay terroriste bi gën a ngante ci àdduna bi la ñuy jëli.
sérieux.
Est-ce que dégg nga wax ji? Mel ni comme si convocation, c'est-à-dire lan mooy problème? Nous sommes en guerre ou qu'est-ce qui se passe? Dañu nekk ci état d'urgence wala lan la ba ñu war a mën a ñëw fekk Alioune Sall këram, cueillir ko, ñu ne Alioune Sall a été cueilli par la gendarmerie.
Waaw, ba di ko ndamoo.
Ñu namoo ko léegi xoola dem nañ jëli Alioune Sall. Te na Sénégalais yi xam benn affaire: Sénégalais bu nekk am nga ameel nga àq Alioune Sall, dama koy waxaat fii.
Waaw. 6 000 milliards yi.
Dañ ko topp ñun ñëpp, yor suñu làmmiñ, topp ay nit yoo xam du ñu ay waxkatu dëgg, ñu wax waxu pétrole, ñu wax Alioune Sall suñu 6 000 milliards.
400 000. Sunu 400
Suñu 6 000 milliards, ku nekk naan sama 400 000, ñu yàq ci politique am, yàq ci deram, yàq ci njabootam, jin ko sàcc ay at. Ñu génnee kaamil alxuraan teg ko waat.
Quand même.
Teewul ñu gëm ko.
Teewul gëmuñu ko, parce que ñi boobu ñu ngi gëm Ousmane Sonko. Ñu ngi gëm politiciens yi fi nekkoon. Xam nga, dama bëgg wax lu am solo. Ñii waroon nañu am gàccee li ñu fi propagande politique yëpp pour yàq deru Alioune Sall. Ñu jàpp Alioune Sall ci ay rapport CENTIF, ay rapport blanchiment d'argent, blanchiment de capitaux.
150.
Non, maanaam 150 millions yi, xam nga 150 millions yi tey, man mii sax, man mii su ma amoon benn 15 millions sama compte. Man moom sama compte Wave sax am nuy dee moom gars yi mën na ma ne coppet ne ma leeral ko. C'est-à-dire man mii sax, man fi ne nii, man moom, man Wave, man sama Wave, heureusement man aw ma xaalis. Man xam naa man xëy na man lu ma neex, man aw ma xaalis.
Man ak yow yow.
Non, mais ñii, c'est-à-dire, non, parce que en réalité ñii li ñuy def nii, ah. C'est-à-dire ils ont, non mais ils ont réussi.
Ah mais wax na dëgg.
Xoolal, xam nañu réussir, ah. Ci bëtu nit ñi.
Genre Mourtala yi moom xam naa ku leen làmb woon.
Voilà, ci bëtu nit ñi. Lan moo tere Alioune Sall jox ñu ko convocation? C'est quoi le problème? Lu tax jox ñu ko convocation? Léegi nag dañ ko cueillir. Loolu gars yi yow ko la.
Et
Non, mais loolu la gars yi wax de. Loolu la gars yi, loolu la ñu wax de.
Je rappelle qu'il a bénéficié d'un retour de parquet, hein. Lui et son épouse.
Ak mook jabar ji yëpp, ah, mook jabar ji yëpp.
Waaw, il a Waaw, mais retour de parquet.
Ils vont passer le week-end.
C'est-à-dire man li ma bëgg wax rek, c'est très simple quoi. Man dama bëgg bàyyiloo xel Sénégalais yi. Ñu bàyyi ko xel sama ñoom yaay, samay sœur, sunu frères yi nga xam ni ñoom ñëpp, ñun ñëpp ñoo àndandoo woon di jooy, di naqarlu ba ñuy jooy keroog bi Ousmane Sonko, bi oto gendarmerie wàccee Ousmane Sonko ci oto bi, ci otom, di ko dugal oto gendarmerie pour yóbbu ko pour mu dem tribunal. Loolu ñun ñëpp am na si ñoo xam dañoo tuur xewal, dañoo jooy. Sénégalais yi am naqaru xol. Lan la Sénégalais yi amoon naqaru xol?
Mais les Sénégalais l'ont soutenu, hein.
Dañ ne la police, la gendarmerie, force bi at état am yëpp, ñu jàpp ko, di ko teg ci kaw doomu aadama, benn nit. Loolu bokk na si li gën a daaneel Macky Sall.
Très bien.
Léegi man dama bëgg leeral Sénégalais yi ne la lañ defoon Ousmane Sonko ba ñëpp di jóg, Ousmane Sonko nga koy defaat ci ay guerre crypto personnel.
Waaw.
Ousmane Sonko moo taxaw Guédiawaye ne damay jàpp Alioune Sall, sàcc la. Kon moom nekk na juge, nekk na parquet, nekk na procureur, nekk na juge, nekk na gendarme.
Très bien, mi ngi.
Ousmane Sonko moo taxaw ne damay jàpp Lat Diop. Non, il faut ñu wax ko. Parce que sàcc la. Moom nekk na ci corps de contrôle yi, mooy xam sàcc. Moom nekk na gendarme, nekk na police, nekk na juge. Ousmane Sonko moo taxawaat encore même chose: on va effacer, am na si yoo xam ne on va effacer certains chroniqueurs. Te ci loolu programme boobu mu nekk noonu, te ci loolu la nekk ba tey, ba léegi jugu ci. Te ne Sénégalais yi seede nag te xam ni ñun juguñu woon di xeex pour benn nit taxaw di jël justice bi di ko instrumentaliser, di def lu ko neex, di éliminer adversaire politique. Gàcce la ci waa Pastef, gàcce la ci yéen ñi nga xamante ni tey yéen sax su ñooñu nga xam ni sax ñu ngi ci mairie Guédiawaye bi toog yor seen làmmiñ chaque jour ay pétrole kenn du ko sël moo sangoo pétrole naan ko chaque jour ñu wax fi ay wax yu dul jeex. Tey ngeen jël Aliou Sall ngeen teg ko te ci rapport ay blanchiment capitaux ngeen ko téye. Téye ko jabaram. Loolu gàcce la. Beneen bi mooy ñi topp Pastef yëpp nga xam ne tey actuellement yàqamtuwuñu lu dul ñu arrêté certaines, je sais pas, opposition wala yooyu noonu.
Surtout ñu jege woon le président Macky Sall.
Nañ la am teewu leen su lu wóor. Tëjaguñ fi kenn.
Waaw.
Seen tif moo nekk loo xam ne ku ñu bëgg toroxal, toroxal la.
Yóbbu la
Dañu nekk ci gaalu toroxalante. Toroxal ñi nga xam ne dañ daal ànduñu ak man démb te jàkkaarloo nañu ak man démb. Ci loolu Ousmane Sonko nekk.
Très bien. Alors Moutala, ci mbirum pôle financier judiciaire bi nga xam ne jege ñaale Macky Sall yi moom jamono ji ñu ngi ci guddi gu gët setagul, mën nañ ko wax, ndax ñoom rek la ñuy teg loxo wala ñoo bokk na ci ñu ëpp ñu teg loxo après Mansour Faye, Aliou Sall ak soxnaam.
Bon, d'abord man Géejawaay laa dëkk. Ah, man waa Géejawaay laa, fa laa juddoo, fa laa màggee, fa laa defee lépp. Gis nañ lu bëri lu ñu yàgg a teg ci deru Alioune Sall. Bu ñu demee ba yegg si fii, xam nañ ni kon lu ci bëri du dëgg. Mais defin bi ñaaw na, ni ñu ko defee ñaaw na. Alioune mosuñu am maak moom sax rapport bu normal, parce que dañoo mës a xeex Géejawaay. Mais nii mu mel nii, wax dëgg Yàlla, nii ñu ko defee nii, man rafetlu ma ko personnellement. D'abord jëlin bi soxnaam ak ni ñu ko def. Def bi nag du question tëj bi, mais question fi ñu jóge.